إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki groupe bi, macha Allah, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi suñu yaay, suñu xarit, suñu goro, suñu yaay Mam Bousso. Ja mel ne dégg nañ ko léegi, message am rek lañ fi déglu ak sëriñ. Incha Allah dinañ déglu ñi ci des ñëpp. Boobu ba léegi nag xaw a tënku rek moo tax dugg ma ci groupe bi nuyoo. Ndeysaan sëriñ, tudde ngeen ko ku ñàkk solo, tudde ngeen ko koo xam ne day jéem rek, tudde ngeen ko ku tuuti lool ci taxaw di wax ci kanamu doomu aadama yi, tudde ngeen ko tamit koo xam ne ndeysaan soloom bariwul, yaakaar rek ak kóolute, waaye nag lislaam moo ñu fi dajale. Ndeysaan mu doon koo xam ne léppam ci lislaam la ko teg, léppam ci néegu sëy la ko bëgg a def, carrière am léppam néegu sëy la. Ndeysaan kenn ku nekk ak la nga tànn, ndax dañoo gis ne taaru jigéen sëy, bu ñu ca génnee sëy rek li ciy des du bari, ab yar lay doon wala téye goo xam ne danga koy toog ci benn place muy say waajur. Kon boo génnee ci loxoy waajur yi yaa ngi jëm ci sa loxoy borom kër. Ñu seet ne dund googu daanaka jigéen ci lay jaarale léppam, ca lay amee léppam, ca lay defare léppam, ca lay defare tamit fa ñu jëm. Waaye nag léppi néeg bi tamit, léppi kër gi ñu ngi ko tabaxee rek ci waaj moo xam ne ci àdduna, waaje ko ci jaamu borom bi ndax say jaamu Yàlla la, waaje ko ci jikko yu rafet, waaje ko ci xol yu fees dell ak gëm Yàlla, waaje ko ci raxas lépp lu ciy tilim tilim, waaje ko ci woom àdduna sépp, di woo jullit yépp ndeysaan, di woo nag surtout sama mbokki jigéen ñi. Yal na Yàlla sàmm leen, dolli leen xolu muñ ci biir néeg yi, yaatal ko ba mel ne tool bu kenn mënta xam fu muy yem. Ni ñuy xoolee géej te duñ xam fu mu yem, yal nañu Yàlla may xolub muñ bu tol noonu ñun mbokki soxna yeeg mbokki borom kër yi, ndax dañoo ànd te mënuñoo tàggoo, te benn mënu cee dem bàyyi moroomam, te fu ñu toll di laalante. Laalante googi nag ndeysaan mënta ñàkk, waaye doomu aadama da koy xam, loola mooy muñ nga. Li géré nag li nga xam ne mooy dunduk àdduna mooy muñ, amul leneen luñ fi mën a teg la tax Yàlla taamu ko. Wa inna Allaha ma sabirin, suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ànd ak way muñkat ya, waxul way salaa, way xaj, way zakka, déedéet, way muñkat. La ko borom bi tànn ba wax ko mooy wane na képp ku ko teg ci sa loxo te bëgg koo doxal foo jaar moom nekk muñkat, nekk ki nga xam ne ndeysaan dafa bëgg a doon misaal ci àdduna. Ndax mbokk yi jaaruñu fi rek ngir di ay wala ñuy taxawaalu mbaa ñu nekk nit ñoo xam ne amuñu solo, déedéet, doomu aadama yi ñëpp am solo. Kenn ku nekk Yàlla dëxëñ na ci sa jëmm ji loo xam ne dëxëñu ko ci jëmmi keneen. Naka la ñuy def ba ñun ñëpp ñu xam kenn ku nekk bu nekk ci yow, ñu boole ko takk ko mu nekk wenn say ñi di ci dox. Loolu moo waral mbëkkante yi. Bu ñu defee ndànk rek kenn du mbëkk sa moroom, ndax lépp bu ajoo ci jikkoy alxuraan ak sunna, aju ci xam ne ñun ay jullit lañ, aju ci xam ne fii ñu nekk dañ fee jaar, aju ci xam ne am na dëkk boo xam ne kenn xamul kañ lay jeex, waaye bii moom xam nañ kañ lay jeex, ndax ku dee sa àdduna tukki. Kon yal na yéex, yal nañu fi Yàlla bàyyee ci yërmandeem, ñu gën fee raxasoo, gën fee sete, gën fee waaje, gën fee jëf-jëf ju borom bi nangu te fayal ñu boppam. Maa ngi ànd ak kontaante lool ci groupe bi, waaye xam naa sëriñ daf may wutal li ñuy wax chaise. Xam.
Xam naa groupe yépp, macha Allah, tabaarakallah, maa ngi leen di ñaanal Yàlla dolli tawfiix fépp fépp fu message bi di jaar, ak ku ko mën di déglu ak ku ko dégluwul, yal na Yàlla def ñépp jàmm. Waaye defe naa dafa bëgg nag chaise bi nekk fii, ndax nag soppey Seyda Fatima Lo, loolu nekkul lu tuuti ci man, yan bu rëy la nag ci man, mbokki jullit yi, ndax dañ ne ku ñu jël ba si teel la dara ci sa jaar-jaar, di la ca toppandoo, mbaa ñu di la ca roy, mbaa ñu dem ba sopp la ca, nee nañ bisub kero lii day wone na man lépp lu ma jëfoon rek tey la nekk zéro nag, ma war a commencé waat. Lu tax zéro bi mooy ndegam nit ñaa ngay dem ba ne soppee Seyda Fatima Lo, yow yanaat nañ la beneen yan bu bees boo xam ne war nga koo jéem a attan ci kàttanul borom bi, war ngaa jéem a yokkaat ca la nga newoon, war ngaa jéem a xamaat yow fi ngay teg sa tànk, ndax nag boo geesoo rek bopp yi mbëkkante, te lépp ci sa ginnaaw lañuy xool. Xool boobee dafa war a ànd ak doxiin yi nga di ko saytu, waxiin yi nga di ko saytu, jëf yi nga di ko saytu, subhanallah, problème yi nga di ko noppi, nga di ko jaamoo sa boroom. Benn bunt rek lañu dese muy boroom bi subhanahu wa taala. Kon yéen jigéen ñi, tàllal nañ leen suñuy loxo. Groupe bii képp ku ci fréquenté, incha allahu danga ci xam kan mooy Seyda Fatima Lo, incha allah, ndax xam naa ne sëriñ dina ko protéger boo xam ne yiñ fi bëgg a def yépp, defe naa kenn du ko mën a génne lu dul ñi fi bokk, incha allah. Yal na Yàlla def tawfiix ak taysiir ak shahadata daarayni. Ànd bi yal na ko Yàlla def ilal jannatal firdaws, yal nañ ko ànde ca kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ca keppaar yaa Xadija. Ñun jigéen ñi, góor ñi ciy nekk ca keppaar yi sayyidatuna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñoo ngi woo aawa yi ñu yor jikko yaay Xadija, ñaareel yeeg ñetteel yi ñu yor jikko yaay Aïcha, ñeenteel yeeg li ñu yor jikkoy suñu yaay Umu Salama. Nañ leen di roy saxaabiyaat yi, te xam ne ñooy suñu roykaay yi. Fonk suñu borom kër yi, te xam ne nit mënta ñàkk kilifa. Képp ku ñàkk kilifa ñàkk wéeruwaay, te boo ñàkkee wéeruwaay ku la bëmax rek nga daanu. Kon nañ leen jàppandu ci buumuk diine ji muy alxuraan ak sunna, incha allahu, di ko ŋàbb di ñoddi jëmale ca borom ba. Yàlla na yeex, te nu ñu ko doxe rek mu yeex, waaye lépp nekk ngërëmal borom bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.